Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu sëriñ Amdi Fall mi toog di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax na ne mi ngi nuyu Cheikh Modou Mountakha kilifaam gi, di ko siyaare, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak njabootuk Cheikh Fall gépp gi mu bokkal liggéey bii nga xam ne si lañ nekk te di ko taxawu. Di sant ñëpp nag si li ñu jiitu ak fii nu toll, te di am yaakaar bu baax si lii nu dëgmal. Ñu wax di soññee ak di feddali rek, di wone xolam bu sedd si taxawaay bi nga xam ne murid yëpp am na ko si ndigal yi nga xam ne moom la ñuy taxawu, mu bàyyi ko Sëñ Tuubaa te rot si moom. Kenn ku ne xam ne fii nu toll nag ñi ngi toll si ndigalu tabaski yi, muy saytu ko war koo yot jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha. Liggéey boobu nag sëriñ bi si woon boo ba léegi ñiy ñëw fii di fi teew xam nañ ni mi ngi fi di ko taxawu, te it dañoo àgg si nag war koo jël nag yóbbu ko nag jébbal ko nag Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi jàppoon ni alxames incha allahu bëgg na nu yóbbu ko jox ko sëñ Mountakha, te it nanu ko baaxoo def rek, daaw nu yóbbu xar yi te waajaluñ leen ba nu mel na nu war a mel. Looloo taxoon mu ne woon nu def ab woote ci murid yi nga xam ne noo féete fii, ñoom ñëpp rek ñu daje fi àllarba muy suba incha allahu, ñu waajal xar yi, sang leen ba nu set wecc, ba ñu mel nanu war a mel, ba ñu taaru mel nanu ni nga xam ne dina méngóog lu jóge kër Cheikh Ibra Fall jëm kër Sëñ Touba. Su ko defee bu nu xëyee incha allahu sa ëllëg sa di alxames, moom it ña nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn jox leen ndigal nu yóbbul ko xar yi jébbalal ko ko sëriñam ba, ñoom ndigal loolee jot nañ ko te xam nañ nu nu koy taxawoo. Waaye nun murid yi nga xam ne daal mën na noo ñëw fii suba incha allahu àllarba nañu fi daje. Su ko defee ñu sang xar yi ba nu set wicc, ndax day liggéey boo xam ne du liggéey bu ndaw, ndax lim bi da du lim bu ndaw. Kon nag dafa laaj murid yëpp nag tabbal ci seen ñaq, seen doole. Looloo waral sëriñ waxoon ni nan woo murid yi. Su ko defee képp ku jot ci xibaar bii rek nga xam ni suba ci àllarba ji bu nu xëyee suba teel danañ tàmbali liggéey boobu, taxawu ko ba jant bi so. Waxtu bu àggee rek nu ñëw sëriñ bi ñaanal nu, nu daal di dellu nag sa yitte ya nga xam ne moom sa lañ ne woon. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan lii nu dëgmalit yàlla nañ ci am ndam lu weesu yañ daa am. Sëriñ bi nangul nu ko, te ñi nga xam ne accès gu noot suñu borom def nu accès ak jàmm seenub liggéey nanu bëggee rek mu amee ko noona. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa ak njabootu Cheikh Fall gépp ak jëwriñam yëpp, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen te mottali seen yéene. Barkatu Rasulullahi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf.